Loolu Yàlla moo koy def ci nit.
Dëgg la.
Benn nit mu ni Mbaye Gueye am na jamono. Président Senghor di génn, muy génn. Circulation bi xaw a yàqu.
Zallo mooy wax ak Ak Tapha Tine noonu.
Zallo. Circulation bi xaw a yàqu. Ñi mu gestu ni lu xew, ñu ne ko Mbaye Gueye moo génn.
Tey.
Xool fi Mohamed Ndao Tyson.
Dëgg la.
Keroog ba muy fecceel Bill Clinton. Keroog lu marqué àdduna bépp la.
Dëgg dëgg bu wér.
Bill Clinton ni moom day bëggee Tyson.
Ndeysaan.
Nga gis Manga 2.
Al épogam.
Bi mu fi xewee, jaloore yi mu fi def.
Wallaay ndeysaan.
Nga gis Yékini. Histoire.
Dëgg la.
Loolu dafa yàgg ci làmb.
Tyson.
Fa yàgg ci làmb.
Moom laa doon wax léegi.
Modou Lo xëy na fi sol koppati. Xëy na fi sol Ñëpp sol koppati.
Nga gis Modou Lo dem sol koppati. Barki démb Ama Baldé watu ñëpp.
Nel.
Ñëpp wat.
Waaw.
Yooyu dafa yàgg am ci histoire làmb.
Ci dëgg la.
Moo tax mbër mu nekk li ngay def rek da nga ci war a góorgóorlu. Ba bu jeexee, ñu xam ne marqué nga sa époque, li nga waroon def ko.
Marqué wallaay. Dëgg bu wér.
Waaw, loolu dafa am solo.
Loolu am na solo. Sànq ñu ngi woon ci Albouri.
Waaw, aco.
Adversaire am di Kéwel. Ñëw nañ tamit ci palmarès am, ndax boo xool mu ngi am lu toll ak 12 victoires, am na 5 défaites, am na nul, am na combat double disqualification digganteem ak Tidiane Faye. Double disqualification nag laa xamul mooy lan man.
Double disqualification.
Waaw, loolu daal Abou Ndour a ko bind.
Double disqualification boo ko déggee, mooy da ngaa def ay faute yu bari ci làmb ji. Parce que tey ñu ñëw, nga ñëw dóor foo warul dóor, làmb da koy tere. Mbaa nga jàpp ci borom këri nit, làmb da koy tere.
Wala nga mbëkk.
Déetawaay ca biir làmb ja ñu naan siit am naag amul nga sàq.
Loolu mooy double disqualification.
Ma loolu def ci bokk, dama ko lim rek, damay lim ci yooyu.
Ok, waaw.
Maanaam nga boole ñaari faute grave yoo xam ne benn bu ci nekk war naa tax waratoo bëri.
Ok père, loolu am na solo. Tegal sa baaram foofu, ma ñëw ci palmarès bi. 12 victoires yi, mi ngi daan Moussa Dioum numéro 2, daan Zal 2 seconde, Diaw 2, ah Zowal, Mbin Mag, Lay Bey, Lat Dior, Ndongolo, appartement 221, Clé 13, Kolifay numéro 2, Mama Lamine ak ki nga xamante ne moom mooy Aliou Mané. 5 défaites la am: Baye Ndiaga, Modou Dia, Ndandi Fall, Boy Niang, Maga Seck, ñaq jariñu. Yooyu défaite lañ ko defal. Am na benn nul digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Sunjata. Loolu mooy palmarèsu Kéwel mi nga xamante ne moom mooy adversaire u Albouri.
Waa, xam nga Kéwel dafa commencé yàgg ci làmb ji. Amoon na beneen magam bu doon bëre, ma nga New York léegi. Bëri sax.
Mooy Wuli 2.
Wuli 2.
Wuli 2, ñu ngi koy nuyu, waaw.
Ñu ngi koy nuyu. Ñu bëri sax dañ ni ñoom ñaar seen génn arrangé wu leen, kenn rek moo waroon a génn. Mais Kéwel bi mu ñëwee ci làmb ji, dafa ñëw di indi mbooloo mu baree baree bari. Ba pare aussi combat yi muy bëre yëpp combat yu metti lay doon. Da koy xeex combat am yëpp, bagaare, def li mu war a def yëpp, muy gagné que muy ñàkk. Ba pare Bawol aussi dañ ko bëgg.
Dëgg la.
Buy bëre ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu, dañuy ñëw. Bi mag ji demee nag, moom mu des ci làmb ji. Mais dafa xaw am retard. Mais Kéwel heure bi sax warul woon nekk fii ba heure bi. Mais comme am na retard, mais terewul du outsider ndax mi ngi def ay résultats yu baax. Ñu ni kon nañ ko jox Coly Faye.
Dëgg la.
Mu nekk combat boo astafurlah, kan lay bëreel?
Albouri.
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 Ñu ni kon nañ ko jox Albouri. Mais moo jiitu Albouri ci làmb bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Mu nekk nag combat bu nar a metti parce que ñoom ñaar dañu am taay. Dañu am taay. Ba pare dañoo bëgg xeex.
Dëgg la.
Bëgg bëre jàppoo. Kon am na style lu ñu style bu lu ñu nuroo ci bëre. Mais li ma mën a wax daal mooy man combat bu méttee métti la Kéwel di bëre si. Albouri tamit naka si dul noonu. Amul kenn ku mu ci yomb ci yow, ndax ku ci bàyyi lu tuuti rek sa morom mën na ko exploiter, def résultat bu baax. Mais aussi combat la boo xam ne ku ko ci gagné, sa carrière day relancer wu waat, di nga mën a amaat yeneen combat yu neex yoo xam ne.
Mais erreur day am quoi, parce que Tapha Tine mu ngi waaj a tuus, arbitre mu ngi siffler combat bële. Li gënoon kay mooy ñu pause te combat bële dafa am solo.
Nañ ñu ko jox.
Waaw, nañ ñu jox combat bi.
Nañ ñu jox combat bi.
Dencal ñu tuus bi.
Waaw.
Parce que combat bële combat la, moo tax CNG il faut tamit loolu ñu góorgóorlu ci.
Parce que boobu ba léegi ñu ngi koy wax, mais nañ ci bàyyi xel.
Waaw.
Que ne tuus yi warul ànd ak combat yi.
Waaw.
Parce que lii combat bu mag la.
Combat bu rëy la.
Mag la.
Waaw. Loolu mënul nekk, mënul nekk, parce que mënoo amandoo ñaari son. Loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Loolu mënul nekk.
Benn nopp mënul dégloondoo ñaar.
Mënul nekk.
Ah.
Mënul nekk.
Benn taat mënta war ñaari mbaam.
Noonu la demee. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre, c'est bon, xam nañ règlement bi, waxal ak ñoom. Arbitre, siffler combat bi. Xanaa li ngay ñaan mënoon nga koo ñaan bu yàgg. Alboury, Biram Ndiémé, arbitre sifflé na digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Kéwel.
Arbitre sifflé na.
Xool ko.
Ah, Kéwel.
Kéwel ak Alboury. Alboury moom moo njool.
Combat bu neex la ñuy bëre.
Ñoom ñaar ñëpp tànki càmmoñ la ñu teg.
Moo njool, ngemboo ngemb bu weex bi.
Ngemb lu weex li.
Moom Alboury. Jóge écurie Sa Njambur.
Sa Njambur la jóge de.
Waaw, xoolal, xoolal Kéwel. Kéwel, te nga bañ a topp Alboury ci yi mi def. Alboury li muy def jig na ko de.
Alboury.
Kéwel Bawal, Alboury Sa Njambur ñoo ngi leewaatoo. Kéwel moo ñu wan ginnaaw. Mu jëleen féete seen droite. Déplacé wu.
Gis nga Alboury, loxo ye rek la yebal.
Waaw.
Loxo la yebal, jël taat wa sànni ci ginnaaw.
Waaw. Gis nga booy xool Bawal Bawal sax daanaka fe.
Non, Non, duñu tuus.
taluñu tuus bi.
Bawal Bawal yi.
Dagg na leewaatoo bi moom Kéwel.
Dagg na ko de.
Waaw.
Te Lamine, Kéwel dafa mën a xeex.
Waaw, Kéwel mën na xeex.
Waaw, gis nga, dafa mën a xeex, mais gis nga sànni na, Alboury riposté.
Riposté, waaw.
Ah, daa mel ni Alboury mu ngi jàng xeex léegi moom it.
Ah, Alboury combat bi passé arrêt de médecin la jeexe.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga.
Ah, dooraat na ko de.
Door na ko coup bu dal la ko door.
Kay.
Xeex la.
Li nga doon wax moom moo commencé.
Non, Kéwel xeex la mën.
Daa gëm mu ñëw.
Xeex la mën.
Dafa yor ay déplacement yu garaaw.
Waaw, ak arrêt de gauche bu baax la yor moom Kéwel.
Gis nga, xoolal, xoolal, gis nga ni mu daggee leewatoo.
Ah, Alboury dafa bëgg a jeexal combat bi.
Waaw, jàppante ji la bëgg.
Dafa bëgg a jeexal combat bi. Soo ko mi ngi ko taf rek. Ah, door na ko remise. Door na ko remise, jël na ko.
Mbot, mbot, mbot.
Ah, Kéwel jiitu nga.
Kéwel daanu nga.
Jiitu nga.
Kéwel daanu nga.
Daan na la, yàgg na.
Alboury daan na ko.
Yàgg na.
Waaw, daan na ko.
Te daan yu jëkk yi.
Waaye lam lay tegal.
Yàgg
Topp ko, topp ko. Jëlal, jëlal Alboury. Pareegul de.
Dafa mën a bëree.
Ah.
Saay saay la.
Yóbbu leen ko wala mu yóbbu boppam.
Attention de. Dama ne attention Alboury de.
Yóbbu leen ko wala mu yóbbu boppam.
Non, nee naa la.
Talla.
Toppal ma ko.
Nee naa la.
Bukki bu sàngoo deru bëy la de.
Pareegu ci de. Topp ko, topp ko, toppal, toppal Alboury, toppal.
Dem na.
Gis nga.
Dem na.
Gisoo, xool ko, xool ko, xool ko. Tuus.
Ay Alboury waay.
Alboury.
Ay waay Alboury ngoogu waay.
Rang.
Ne ko gars yi sóoraale.
Ah, attention.
Dafa yeewu te li muy bëre ci yoon la koy teg.
Waaw.
Waaw, ci yoon la koy teg.
Moo tax daal mboot daal mboot.
Nañ koy nuyu, maa ngi nuyu Ali Diop.
Mboot nañ koy jàng.
Ali Diop ca New York.
Li muy bëre ci yoon la koy teg.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Ak waa New York yëpp.
Xëbs.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Xëbs doomu lay as VIP sob.
Waaw.
Ak xaas Diop. Diop xaas.
Waaw.
La wax yow. Mais fii dafa fees.
Na ñëw. Ali Diop maa ngi koy nuyu New York.
Lii mooy boisson.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Ah waaw, boisson bi nag. Boisson bi nag dafa baax ci yaram.
Waaw, dafa baax, nee nañ de boisson énergie.
Boisson énergie la.
Mais boisson bi diis na, père.
Ah, boo ko naanee da ngay gis sa bopp de.
Ah, diis na de, boisson bi diis na de.
Ah, wax naa la de.
Xoolal foofu.
Alboury droite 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 bu métti la dóor.
Waaw, ñu des ci combat, père.
Waaw, da ko plaqué.
Gis nga.
Waaw, mu koy mboot.
Sa waay di ko mboot, gis nga loxo ba ca kaw.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw.
Mooy li ñu doon waxtaane sànq ci combat Ama Baldé ak waa ji.
Waa ji moo.
Heure bu ngeen mbootantee yow yaay jiitu.
Yaay jiitu.
Parce que yow yaa armé mboot mi.
Waaw.
Ba pare mu jël loxoom mu teg ko ca kaw.
Gàll la ko.
Gàll la ko.
Gàll la ko. Bu ngeen demee wuti suuf.
Daanaka yàq na, dàq yàq na feccum bawal bawal yi.
Ko dóor nag uppercut bu dal la ko dóor.
Non.
Ba pare doog ko plaqué.
Gis nga.
Mboot na ko, mboot na ko. Gis na troisième pied. Yaay jiitu.
Yaay dafa jiitu.
Daan na la. Daan na la.
Gis nga, gis nga, xoolal.
Ba ñuy daje nag Alboury da ko dóor coup bu dal.
Waaw, coup droite dafa jël droite.
Coup boobu moo tax mu mboot te mboot jotul.
Waaw, mais père, est-ce que arbitre
Ah, gis nga ko, dóor na ko ko, dóoraat na ko ko. Dóoraat na ko ko. Plaqué na ko.
Boot na ko, nañ dem. Gisoo ko, day jiitu.
Dafa jiitu, waaw, da ko suruxal.
Da koo jiital.
Da ko suruxal.
Mu teg bopp bi ak dënn bi.
Waaye Waaw, mais danañ ko tuus ak lu mën a xew, danañ ko tuus, ndax tuus mi dañ koo soxla.
yàq na tuusu Bawol Bawol yi de. Ah, dañ koo soxla.
Tuus mi dañ koo soxla.
Ko soxla.
Ndax Tapha Tine la Youssou Ndour waxoon rek, léeg-léeg mu njol, léeg-léeg mu gàtt. Kon tuus mi dañ koy soxla ci moom. Mu ngi sangoo ay gàllaajam.
Même combat bu mag.